Nekkoon ab commerçant bu tabe, nga xam ne lim daan jaay daf ko daan jël di ko maye, di ko maye ba amatul. Nit ñi ñëw ci moom di ko laaj, mun leen a ñàkk a jox, mun leen a gàntal, muy leb di maye, di leb ba am borob 500, amul lu mu ko fayee. Mu toog at, te nitu Yàlla la, toog at amul lu mu fayee 500 yi. Boobu Sëñ Tuubaa mi ci géej gi, mu bind ab leetar, daal ni leetar bii na Rasulullahi fay benn téeméer bi, benn téeméer bi Aboubacar Siddiq, benn bi Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali yi. Daal di dem ba ci garabu xel, mu daal di gas reen bi ba jot ko, daal di xar reen bi képp ci leetar bi, daal di koy suul, jóg dem. Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee en 1902 11 novembre, wàcc fii Dakar, jóge fi dem Ndar, dem Sànnoosi almasaar yi nekk Masaar, diggante Masaar ak Sànnoosi diggante bi sorewul. Mu daan ne xaaral ma jóg dem xoole Ahmadou Bamba moom di woote. Waaye li gën a yéeme mooy bi mu duggee ci dëkk bi ci Sànnoosi rek, Sëñ Tuubaa day wat ay ndaw ne leen gàttanul leen ma ko ñu wax Ibra Diop almasaar yi. Biñ koy gàttal nangoon ndax yaay Ibra Diop, mu ne leen man na Ibra Diop laa tudd, dëkk Masaar. Sëñ Tuubaa de moo waxam ñu gàttal ko, mu ne ah man ne bindu moon ab leetar, tàggu ma woon te waxuma Sëñ Tuubaa yi maa ngi ñëw. Ñu ne ah loolu képp la ñu wax. Bi mu demee daa joxoñ Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa jox ko loxo bi, daal di koy joxoñ ñaari gàll, ne ko tekki ko te xool lu ci nekk. Mu tekki ko, mu nekk 600. Sëñ Tuubaa ne ko beral benn bi, mu ber ko. Mu ne ko benn bi Rasulullahi moo la ko jox, benn bi Aboubacar Siddiq moo la ko jox, benn bi Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali. Daan ne ko téeméer bii nga ber maa la ko jox ngir yónni bi ma Rasulullahi yónni agsi na. Bi mu génnee lan la wax? Laa tatlubanna min siwahu fadli sa taabin fal fadlu min xayrihi qad kaana masluba. Nee na bu kenn demate fenn di sàkku ji ngëneel, ndax fu ngëneel mas a nekk ci àdduna suñu borom rocc na ko jox ko Seexul Xadiim. Xoolal ba muy tàgg Sëñ Tuubaa naan ñun kat bu njëkkan dañ naan neen ñeewaa Faas, di ñeewaa Baada, di ñee Makka ak Madina, waaye ñoom ñëpp ñoo mujj di ñu ñee tey ngir am gii ñu am Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikhun bihi qad unilna kullu makramatin xata bihi xabitatna ahlu Bagdada wa ahlu misla wa man fil ardi kullihim wa akrim bihi min imamin kasafin dada. Te xoolal ba muy kennal Sëñ Tuubaa, su ma nee la Sëñ Tuubaa kenn la, almachar yi taxaw wax ni boo demee ci pays Yàlla yi gën a kawe, benn pays, benn course, benn sées moo fa nekk, ku dul Cheikh Ahmadou Bamba yaa nga ca roon bang ba. Waxul tu tànk yi de, ñii ñuy dendaleeg Sëñ Tuubaa, wallaahi al-asiim ay liir lañ, ay liir lañ ci Sëñ Tuubaa. Am na naar bu ñëw ne Sëñ Tuubaa ndax Cheikh Sidi mooy sëriñ, Sëñ Tuubaa ne ko laa baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. Lu waay gàtt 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 xel xam na ne man rasulullahi rek mooy sama sëriñ. Mu ne ko ana nan nga def ak gaay Yàlla yi? Mu ne ko li mën ma kan ak kan nga ci xam. Muy lim ponkal yi bu gën a neex, ponkal mooy yaakaar ci sam xel di ko njorto, tudd na ko, di lim di lim di lim ba dem ci ku ñuy wax Uwaysul Xarani. Fekk na jamono Rasulullahi moom Uwaysul Xarani, yonente bi alayhi salaam daan wax ne day mel ne xetu Yàlla daf may xeeñ ci booro Yaman, fekk booba Uwaysul Xarani moo fa nekk. Yonente bi waxoon na saxaaba yi ne leen ku ko gis na nga sàkku mu ñaanal la. Keroog Sidina Omar ibn Xataab moo ko gis, daa nekk Rasulullahi ci boppam moo waxoon ne ku la gis nag mu ñaanal, ndax loo ñaan Yàlla mu nangu. Mu ne leen ana ku jóge ci Abdullahi, ku jóge ci doomu Abdullahi ja, nan ngay sàkkoo ci doomu Aadama mu la ñaanal? Ñu ne ko ah Rasulullahi moo nu ko wax. Mu ne leen yéen ñi jamono teg Rasulullahi amu ci kenn koo xam ne gis na xaqiqatul muhammadiya dëgg dëgg, sirru muhammadiya kenn gisu ko. Ñu ne ko ndax yow ba ci Seydina Aboubacar Siddiq? Mu ne leen ba ci Seydina Aboubacar Siddiq gisul xaqiqatul muhammadiya. Ñu laaj ko ne ko ndax yow gis nga ko? Mu ne man laaj naa saa borom, mu may wuññil kiiraay yi, di ma wuññil kiiraay yi, di ma wuññil kiiraay yi ba mu des 70,000 kiiraay. Mu ne ma kiiraay yi su ma ci teggee benn ni nga ruy ni sondeel buñ teg ci karaw ni muy ruyee. Sëriñ Tuubaa nag ba mu waxee dafa wax ne walaw adrakani Uwaysul Xarani la rafaxani, walaw adrakani Uwaysul Xarani. Uwaysul Xarani moom mu yonent bi doon wax, buñ fekkente woon jamono day takk ndiggam nekk sama taalibe, di ma sukkal, di ma raamal, ma koy yónni muy dem te du ci man dara, ndax sama taalibe lay doon. Daan ne walaw kuntu kaasiban la ahsanallahu fi xiin. Daan ne lii ma wax ni bu fekkee ne am na daraay nar yu ci nekk, suñu borom gàcceel ma léegi nii. Te xoolal Seex bi Almasaar yi ba muy lim dafa jéggi ñooñu, dafa wax ne huwa al xaws qutbul awliya jamiahum junaydihim wa saasali wa ahmada wa xayrihim min azadati aw xula fa kulluhum ama qad kaana maqaada. Ñoom imaamul Junaydi la wax, waxul booy yii ñoom Saafi'i ak Ahmad ak Hanbal ñu ngi ci ron bank bi Cheikh Ahmadou Bamba di toog.
Xatiibu rijaalullah fi qadrati liqa falam yakun qaimun summa qailu bada baynahum samsamuhum kawaibu wa nuuru nujumu layl bi samsu afil. Xatiibu rijaalullah, fa ñu joxee discours góor Yàlla ya, fi qadrati liqa, fa gaa yi daje, falam yakun qaimun summa qailu, kenn du taxaw, kenn du wax, Sëñ Tuubaa képp. Bu dikkee mel ni ab jant, ñoom ñëpp ñu nekk ay biddiw. Moo tax sarifun sahirun fi samawati sikruhu wa fi malai ahla waqad kana ahmada. Boo demee ci pays Yàlla yi gën a kawe, ka ñuy bégee, lii xale yi góor yi tudde bégee, ka ñuy bégee mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa la ñuy bégee. Kon Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Tuubaa, du ñii, du ñii de. Xoolal, nan gëm Sëriñ Tuubaa, nan ko doyloo te nan ko wóolu. Gis nga lim ñu mënal fii, Cheikh Mouhamadul Moustapha mu njëkk a toog xalifa Cheikhul Khadim, dafa mas a xelli kaasu café, daat ne kaas bii ni ma wóore ne ab kaas la, li ci nekk ni ma wóore ne café la, li ma Serigne Touba dig te gisaguma ko laa gën a gëm ni lii. Li ma Sëñ Touba dig te gisaguma ko, moom laa gën a gëm. Te Sëñ Touba mooy koo xam ne lum la dig ni nga ko gis. Sëñ Touba day moo waxal boppam daan ne lu ma waay di yéene na doon jàmm, ndax loo ma yéene bala ngaa dem dal la. Lu ma waay di yéene na doon jàmm, ndax loo ma yéene bala ngaa dem dal la.